Dafa am fan yii yëpp loo xam ne dafa indi polémique. Photo Balla Gaye, photo Balla Gaye, photo Balla Gaye, polémique bi bari woon na, bari na ci trop. Yaa ngi dégg, gis naa la sax nga nekk ci, defe naa dégg naa la nga wax ci quoi. Mais man tamit dafa am lu bees lu ci am. Omar, maa ngi lay ziar. Dafa am lu bees lu ci am. Damaa dégg ñu ne ma photo yooyu noonu dinaa dem vérifier ji ko, photo yu yàgg la. Jox ma ci ay affaire, wan ma ci ay affaire, ma dem vérifier ji ko. Ba ma demee xool ko, gis naa loolu ñu ma ca wan, gis naa ko. Xaw ma nag lu dëgg la am déet.
Man vidéo boobu gis naa ko, yàgg na, yàgg na, yàgg na, ëpp est-ce que matul at.
Waaw, mooy vidéo bi Balla Gaye di dóoree kii bu noir boobu noonu.
Déggoo ma ne la vidéo boobu noonu mu yor baar bi noonu ak maillot boobu mu sol ak yeneen, man vidéo boobu gis naa ko, am na at.
Ah, laa ilaha illallah.
Mais comme que peut-être dañ ko dugal ne lu bees la, da ngay ànd ak ñoom ne lu bees la rek.
Mais est-ce que nekkul dañ ko dugal pour perturber préparation Siteu, pour nax leen? Parce que jékki-jékki rek ne tey affaire bi dugal.
Non, mais Balla Gaye, il a l'obligation mu nekk en forme, parce que Balla Gaye li koy topp topp benn mbër. Balla dafa war a nekk ci forme par force, parce que champion la te def na lu ne ci làmb. Te ay supporters am aussi dañ ko yaakaar, parce que léegi làmb warante bi dafa bari, te surtout nga am benn Modou Lo boo xam ne mi ngi performant ci côté bi, ay supporters am donc duñ ko baal loolu. Non, moo tax Balla, il a l'obligation mu entraîné, mu nekk en forme. Man dama koy ñaanal à chaque combat bu ñëwee mu indi état bi mu war a indi, parce que loolu moo ko war, loolu waree fam la. Donc loolu amul lu muy perturbé ci préparation Siteu, parce que Siteu moom loolu du dara. État de forme moom ci Modou Lo la.
Ci Modou Lo la.
Mooy état de forme ci Modou Lo la yam, te gis nga digganteem ak Modou Lo donc.
Tina, maa ngi lay ziar, mais ci Modou Lo la yem. Mais Modou Lo, est-ce que wextan bi ne ci Balla Gaye biir géew, Modou Lo dina la may distance, may la temps, xam nga, may la nga xalaat?
Xam nga état de forme la ñuy wax, may la état de forme ci Modou Lo la yam. Donc loolu amul problème. Siteu tolloo na ak ñoom, te Balla dafa war a indi état, parce que loolu la ñuy xaar ci moom. Ku dem UNICEF sa fay ay millions, donc t'as l'obligation de travailler, indi état de forme bu baax. Loolu lañ koy ñaanal en tout cas, ñëw bëri ak Siteu rek, bëri bu neex, le meilleur Siteu duma ko daan ko, incha Allah, loolu la ñuy ñaan.
Mais coach, est-ce que yaa ngi xaar Siteu ëpp Balla Gaye de doole? Man loolu mooy sama problème quoi. Souvent ku ñëw dinaa la ko laaj, yaa ngi xaar Siteu ëpp indi doole bu ëpp Balla Gaye doole?
Siteu nii moo ëpp doole Balla Gaye.
Nii nii moo ëpp doole Balla Gaye.
Te avant muy dem rek moo ëpp doole Balla Gaye.
Non, coach, bàyyi la wax. Balla Gaye 2 mi jàpp Tapha Tine, affronté ko barki démb, yéen ngeen bëri Modou Lo, mënoo leen ko daan.
Non, mais Balla Gaye daanewul Tapha Tine doole de. Stratégie la ko daanee rek ak intelligence. Xam nga Balla moom dafa mën a bëre, macha Allah daal, parce que Tapha Tine moom Balla mënu ko ëpp doole, daanewu ko doole de, stratégie la bëri ak moom, touché ko, wàññi ci moom lu bari, donc déséquilibré caxawal loolu la rek, mais daanewu ko doole. Parce que bu booy wax doole moom di wax Tapha Tine, Balla Gaye moom, voilà, y a pas photo. Mais làmb nag, xam nga, du doole kese, làmb doole la ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Voilà, moom mi ngi ci na liggéey rek.
Waa léegi làmb du doole kese, mais am na leneen ak leneen, leneen leneen ak leneen li gars yi di wax, mooy ñu bëri dañuy wax ne décision bi nga xam ne moom la làmb laaj dëgg dëgg dëgg, Siteu daf ko manqué, maanaam nekk ci biir géew, am benn caractère ci kanam adversaire am, jël ay engagement am, ne tey combat bi maa koy diriger, maay duma, maay daan. Donc loolu des fois duñ ko gis ci moom quoi. Gars yi ñu bëri ñu ngi wax loolu. Léegi combat bi, est-ce que nekkul tey loolu lañ war a gën a mën a liggéey ci moom?
Mais Mor, xanaa loolu ñaari combat yi mujj, Siteu ñaari combat la def?
Ñaari combat bari na. Non, mais li ma maanaam li gars yi di wax nii, loolu boo taxawee nga seetlu dëgg dëgg dëgg, grand caractère bi, maanaam ñëw tey affronter adversaire am, ne dama lay duma, jaxase la, xam nga, diriger sama combat, fel la, dem sama yoon, wan la ne la maa la ëppale lii tey.
Mais Siteu ak Papa Sow, mais Siteu ak Papa Sow, ku dirige combat bi du Siteu?
Ku lan?
Siteu la, Siteu ak Papa Sow, Siteu moo dirige combat bi, n'est-ce pas?
Non, Siteu dirigé wul combat bi.
Ah, nu mu demee?
Ah non, dañoo taxaw di naxante, dañoo taxaw di naxante, Papa Sow daw ni coppet tànkam jël.
Non, dañoo doxoon taxaw dina toog ba taxaw di léetoo ba mu yàgg. Siteu réduire écart bi, dox ci kawam, sànni gauche.
Bi muy xàccee dóor gauche, Papa Sow def deux reculs, Siteu dóor luppe, Papa Sow daw jël tànk Siteu. Siteu daw génnee bopp bi, dóor ko tànk, busul ko. Noonu la combat bi demee. Siteu moo imposé Papa Sow mu ñëw jël tànk yi. Moog Lac de Guiers, Lac de Guiers dafa attaqué premier round, Siteu attaqué deuxième round.
Non, moog Lac de Guiers, moom moog Lac de Guiers bi combat bi jeexee moom, man dama ne yéen critique bu intense ngeen waroon def si moom.
Siteu ñaata avertissement la am contre Lac de Guiers?
Trois.
Benn la am. Combat ba benn avertissement moo ci am, nga naan trois. Yow saa nga combat bi.
Benn avertissement moo si am.
Benn yoon la Siteu génn saako yi, Lac de Guiers génn benn yoon saako yi, ñu jox Siteu bàyyi Lac de Guiers. Loolu mooy def Siteu bi de dama nga.
Waaw, d'accord, benn, mais yéen waroo leen sukkandiku foofu. Combat waroon naa mën a jeex bu yàgg avant avertissement AB.
Waaw, déglu ma rek. Lac de Guiers la Siteu doon bëri. Siteu, Lac de Guiers, c'est pas n'importe qui. Siteu jéem na gën a xëcc na fa Lac de Guiers ba Lac de Guiers rasu sukk ñaari oom yi. Dëgg wala waaw wala déet?
Mooy bi temps bi di waaj jeex ngay wax.
Non kat, mais Siteu bi muy ërtal Lac de Guiers di ko dóor gauche bu dal bi, loolu fan la woon? Du si biir géew?
Waaw, bi mu ko dóoree gauche bu dal boobu après ban waa léegi yow en tant que coach, Siteu bi mu dóoree Lac de Guiers gauche bu dal ba gauche bi dal, ñun ñëpp gis nañ ne Lac de Guiers tërëf na, nekkatu fa, mu ngi jéem a napp Siteu sax pour Siteu freiner. Yow en tant que coach, Siteu ban lan la waroon def foofu noonu?
Mais daw na jàppante ak Lac de Guiers.
Non, dafa taxaw seetaan ko. Fi ma lay wax, daa taxaw seetaan ko wala Lac de Guiers gëdd ko ni mu xaw a freiné.
Non, après daw, mais xam nga problème bi mooy Siteu ak Lac de Guiers jàppante nañ trois fois, mais Lac de Guiers du cuune, champion la. Siteu jéem na, Lac de Guiers bañ na. Lac de Guiers jéem na, Siteu bañ na. Combat bi demee noonu mu demee, ñu jox Lac de Guiers victoire par benn avertissement. Mu ñëw ci digganteem ak Modou. Xam nga digganteem ak Modou, li muy bëri bëri, Siteu trois avertissement la am, Modou la am deux. Benn avertissement bi ñu am ñoom ñaar ñëpp dañoo taxaw di léewtoo, kenn songul sa morom, ñu jox leen deux yi. Siteu am par sortie délibérée la, mooy Modou da ko dañoo xeex, Siteu génn ñaari yoon saako yi. Benn avertissement bi Modou am aussi, boobu Modou Siteu da ko jàpp ci ginnaaw ngemb li, Modou génn saako yi. Loolu da mooy làmb ji. Léegi lu gaa yi bëgg Siteu combat yi bëri combat moom.
Mais est-ce que xam nga seen diggante ak Balla Gaye c'est dégguma.
Kaay ma wax la benn affaire. Siteu ñi koy taxé naan Siteu du taxaw, Siteu du taxaw, mais Siteu xanaa ci dernier combat yi lañ ko mën a taxé lool. Siteu combat am yëpp ci biir géew bi la jeexe. Diggante ma guy gi fan la jeexe? Ci ba digg géew bi mook Sa Thiès fan la jeexe? Siteu yàgg na bëree lang, Siteu si lang sax la daanu ko.
Mais yi nga fi lim yëpp da see
Loolu ñi koy wax dama waa déggoo, dama ne la waaw, mais am na yum ci daan, daanuwul lépp.
Waaw, non, yaa lim ñaar rek ne dafa taxaw si digg géew bi, te ñaar ñooñu boo xoolee dañ ko ëpp benn maas, te bi mu ci taxawee da defet la ci jëlee.
Xam nga
Coach, maa ngi lay ziar, coach Ndiouga.
Xam nga souvent ñiy taxé loolu Siteu, man dama leen di comprendre. Xam nga tax ma leen di comprendre? Peut-être Siteu dafa nekkul seen mbër wala mu bëri seen mbër wala nangam, mais ñun xam nañu auto Siteu, xam nañ li ko manqué, ñu ngi ci nekk di liggéey. Mais bu dee décision, bu dee fulla ak fayda, Siteu mu koy indi ci làmb, mu ngi bëri, muy xeex. Donc même si que jëlul ay décision am daanu gars yi, ok, mais man jàpp naa ni gars yi aussi, voilà, voilà.
Aca Aliou Tarkinda, maa ngi lay ziar. Aca coach, mais coach, bëggee naa la bu baax a baax. Xam naa li si des nañ ko réserver ba Siteu génne.
Waaw, mais maa ngi lay delloo ziar. Man yaa ma yëkkati sax, mais xam nga yow moom sama waay nga quoi.
Man la demee, suma xarit nga.
Mais dama bëggoon suuf rek seetaan quoi, mais maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi
Suma waay nga yow, nit ku baax nga. Maa ngi lay bëggee bu baax avec coach. Merci beaucoup, jërëjëf coach AB. Maa ngi koy ziar gars yi, maa ngi koy bëggee bu baax. Mais Zeus taal ak kam bi.
Alaaji Mor Kase.
Ab coach kenn du moom, mais sama papa maa ngi lay ziar, papa kan ma jaar, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mais Zeus taal ak kam bi, Zeus taalal, taal, taal ma.
Ma taal kaam bi. Cey Mor, ma ne ko cey Mor Kase. Mais Mor, foo jëm?
Mais Alaaji Zeus.
Waaw.
Alaaji Zeus, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar sama papa, papa kan ma jaara.
Ndeysaan.
Ca États-Unis, di ziar sunu yaay.
Waaw, ñu bëgg waaye.
Ajaratu May mun a géy. Waaw, sunu yaay Ajaratu May mun a géy, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di soxna su baax, soxna su sell.
Ah.
Waaw.
Mor daal, sa mafia bi fu ne lañ ne.
Waaw, mafia kuluna bi fu ne la ñuy jugee.
Mais Mor.
Mama, maa ngi lay bëggee mama, naka mu si loo ne?
Mor, ginnaaw biñ nuyoo gaay yi di leen siyaar di.
Mama ngi noonu, mama borom koñu fële, nu mu tuddati?
Borom ruq junne.
Koñu marle ba, nu mu tuddati waaye? Borom koñu Alba. Waaw, Alba yaa ngi noonu, mais Alaaji Zës.
Alaaji Mor Kase mu sell mi.
Leen da xamal naa la ko.
Waaw.
Xanaa da ngay enquête ji.
Non, non.
Mais coach, da ngay taal kam de, coach.
Mais Mor, gis naa la nga ubbee làmb ju garaaw.
Waaw.
Muy taqe seeraas ak ñagas.
Taxe seeraas ñagas xamadi borom jàmm gën.
Dégg naa la nga
Mais coach, taal kam bi.
Dégg naa la nga développé si lu daw lu doy waar sax. Waaye combat boobu, Mor, liñ ci mën a sànni rek mooy taqe moom ñi ngi koy encouragé. Ndax gars yi
Kam bi Bulldozer.
Gars yi bu ñu fàtte ne taqe seeraas moo fi tuddoon Balla Gaye Junior. Doon mbër boo xam ne champion la woon, doon bu boo musaana dajeeg moom rek da ngay xam ne kii mbër la. Mais ñu dem ba ci biir tamit gis ko.
Taal kam bi.
Gis ko mu kale fa kale bu yàgg. Ba tey Yàlla defal ko Ba arène nationale, Yàlla may ko ndam ci kaw ñagas.
Caméra yi.
Ñagas nag ñi ngi koy encouragé, mais Mor, tey ñagas moom xàmmeetuñ ko. Du ma ne tey sax ñagas gëj nañ koo xàmmee. Parce que aussi tamit mbëri bu ñu fàtte nañ làmb ak leneen munta ànd quoi. Làmb dafa
Lay jaar.
Te ñagas sortie yi mujjee gis yëpp, saa yoo ko xoolee da ngay xam ne kii làmbatut. Ñagas gëj naa làmb.
Gars yi, bu dee ñu may dégg, ñu taal caméra yi, ñu jàpp si.
May dégg Mor.